أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi alayhi salaatu wassalaam jàngal na ma, yenent bi alayhi salaatu wassalaam xamal na ma ne sama ñaareelu taxawaay ginnaaw Ramadan mooy Ramadan wal insaan, weeru koor ak doomu aadama. Ramadan yusbihul insaan, weeru koor dafa nuroog nit. Ni nit di juddoo, dundu, dee, noonu la Ramadan tamit mel. Hina yaati yafrax ahlahu bi qudumihi wa yadxak aljamii bi mawludi. Doomu aadama buy gane àdduna di dikk, dikk gi muy dikk, doomu aadama yi dañ ci kontaan di ree, ñépp bég. Waaye Ramadan kazalika yafrahu kullu mu'min. Weeru koor buy dikk, ñi gëm Yàlla, ñi nga xam ne seen ngëm sori na, dégg nañ diine bu baax, Ramadan buy dikk dañuy bég ci dikk gi muy dikk, ñuy jokkalante ñoom way gëm Yàlla yooyu, di ndokkelante ci teew ci dikk gi nga xam ne Ramadan mi ngi koy dikk, mi ngi ñëw. Waaye mbokk yi, doomu aadama buy génn àdduna, wa indama yugaadiru l insaan hazihi dunya yabki ala firaqi l qarib wal habib. Doomu aadama buy génn àdduna di dellu ca borom ba tabaraka wa taala, ñéppay jooy, soppe yi dañuy jooy, am di jàmm yi, xarit yi, mbokk yi. Ramadan tamit kazalik, suy jeex ba jeex takk, ñi gëm Yàlla ñi nga xam ne seen ngëm Yàlla nee na keng, xam nañ ngëm Yàlla lu muy saf, ndeysaan dañuy am naqaru xol, dañuy jooy, dañuy rukkoo di jooy, di sujjóot di jooy. Lu tax? Ndax Ramadan tàggu na leen. Ñetteelu taxawaay, laka aw aleyk, Ramadan laka aw aleyk. Am nga tiyaaba ci Ramadan wala am nga bàkkaar, ñaar yooyu rekk fi nekk. Ramadan moom ñaar yi dong la ci jullit mën a jëriñoo, tiyaaba wala bàkkaar, amoo leneen. Soo góorgóorlu woon ci Ramadan am nga tiyaaba, boo yàccaaroon yaafuus nekk ci way texee di nga am bàkkaar. Moo tax mu ne Ramadan laka aw aleyk. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba Ramadan demee, nekkoon gan ci ñun, gan gu màgg gu tedd, diiran 30 fan, ngalawaay maa ngi lay laaj yow sama mbokk jullit, hal sa yakunu shaahidan lana bil xasanaati wal qiyaami? Ndax Ramadan bu demee ëllëg bu ndajeek moom dana nu seedeel ay tiyaaba ak taxaw julli wala jaam wala ay bakkaar? Am sa yashhad alayna bi sayyiaati wal maasi? Ñaari rekk a fi nekk ëllëg nga dajeek borom bi, Ramadan taxaw ne waa ji day Maa ko tere woon lekk ak naan, maa ko tere woon nelaw guddi, maa ko tere woon bànneexi bakkan yi. Mu daal lay seede. Wala mu ne kii dey ab kàccoor la woon, saay-saay la woon, jaamuwul Yàlla, deful dara. Ñaar yooyu rekk a fi nekk. Mbokk jullit yi, ñaari kuréel yi, ban kuréel lañ ci bokk ñun? Mbaa Ramadan duñu seede ci ay ñaawteef ak ay bàkkaar ak sàggane woon jaamu Yàlla, ba daa di dem di jooy ndax naqar giñ ko teeroo, ndax bàkkaar yu bari yiñ ci def? Loolu ab jullit war na cee xalaat. Ñeenteelu taxawaay mooy tandikul bu baax, ginnaaw ba nga sangoo ba set, diw ba leer, xeeñu ba neex, solu ba rafet, sangoo iwil wala bërëngu ci këriñ. Loolu mooy ba nga jaamoo Yàlla, tuub say bakkaar ba Borom bi tabaraka wa taala jéggal la, nga lawaay góor-góorlul, bul wax Ramadan jeex na, jaamu Yàlla jeex na. Ndax am na kuréel goo xam ne fa mi mujarradi intihaai shahr Ramadan sur'ana ma yaudu ila al maasi wal zunub. Am na ñoo xam ne ba weeru koor jeexee rek delluwaat nañ ci bàkkaar yi, delluwaat nañ ci caaxaan yi, delluwaat nañ ca lëndëm ga, ci ay bàkkaar, ñàkk a julli, ñàkk a woor, ñàkk a naafila, ñàkk a toroxlu, ñàkk a jooy, ñàkk a ñaan, delluwaat nañ. Doomi ndey yi, mbokki jullit yi, waxtu woo xamante ne ab jullit da ci xalaat ana ëllëg su dajeek boroomam lan la fay fekk, jot na. Loola tax kenn ku nekk ci ñun war a bàyyi xel taxawaay yi nga xam ne ay taxawaay la ci Ramadan ginnaaw weeru koor gu jeex. Juróomeelu taxawaay mooy tandikul nga mel ne Balaam bun Baura. Benn waay la woon ci banu Israil koo xam ne mosoon na bànneexu ngëm Yàlla. Yàlla mayoon na ko ay aaya, Yàlla may ko ngëm, may ko xam-xam, waaye mu daldi delluwaat rek ca caaxaan ya, delluwaat ca ay bakkaar, mu daldi jënde lëndëm njub, mu daldi jënde lëndëm leer, mu jënde ak kéeféer ak ngëm Yàlla, mu jënde mbugal ci njëggal, mu daldi simmeeku ci diineem bi ko Yàlla mayoon, simmeeku ci xam-xam bi ko Yàlla mayoon, mu dem far ak yéeféer ya di ñaan yonent Yàlla Musa alkande. Yàlla daldi xëcc làmmiñ bi ba mu egg ci óom ya. Yàlla ne: watlu alayhim naba alladi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fa atba'ahu shaytaan fa kaana min alghawin. Walaw nasaa'u la rafa'naahu biha walakinahu axlada ila al ard wattaba'a hawaahu fa mathaluhu ka mathali lkalbi in taxmil alayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dhalika mathalu lqawmi alladina kaddabu bi ayatina faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Borom bi nee na waa ji, yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, nettali nit ñi xabaaru waa ji. Man Yàlla maa ko mayoon xam-xam, mu daal di simmeeku ca xam-xam ba. La tax mu simmeeku nag mooy topp seytaan. Borom bi nee na mujj na mel ne xaj, foo ko gis rek mi ngi yalkat, làmmiñ bi di génn ba tolloog óom yi. Li ko waral xissa la boo xam ne suba incha Allah ci kàttanu Yàlla moom mooy nekk dars fajar. Noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, Yal na Yàlla tabaraka wa taala def ci ñun dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.